Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ne ci ëtt bii di As-Samadiyya, Abo Mbàkke la Bachiru Mor. Noo ngi nuyu ñëpp di ci jiital kilifa ak ëtt bi Sëriñ Abdou Samad, di ko siyaare bu baax. Di ñëw ak yéen ci jataay bii di Minanul Baaqil Qadim. Tey ñu war a dugg ci yeneen ñaari xaaj yi topp ci yi ñu mujjoon a dugal. Kon bismillah, nu dugg ci téere bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 19 ci jataay bi nga xam ne dañu ciy jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikhil Xadim. Sëriñ Bachiru radiallahu taala anhu bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci fi muy nettalee li Ibnul Xaaj indi ci téereb Madxal, te mu leer naññ na ma nga ca téere ba. Mu ne buntub gis yonent bi daal buntu bu xat la, néew na ko amee melo wum ko mën a gise, waaye nag ànd ak loolu lépp du weddi ne mën naa am, te am na ci nit Yàlla yu mag ya gis nañu yonent bi jëhrën sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Bachiru ne qultu wa ma lam yunkiruhu Ibnul Xaaji maa ma yuclamu min tashaddudihi fi littibaa gayruhu fi saatin min an laa yunkira. Nee na ma ne loo xam ne Ibnul Xaaj ci boppam ak li nu xam ci moom ci taram, tar gu mu tar lool ci topp sunna, lum weddiwul daal kaneen mën na ko bañ a weddi nag. Nee na te toxaleef na jële ci ñu bari ci ñooñ xusuusiya, nit Yàlla yi jagoo ay cëram, ñoo xam ne gis nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan, gis nañu ko jëhran. Ku mel na Cheikh Abdul Qadir Jili, mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani, ak Cheikh Abul Hasan Ash-Shadali, ak Cheikh Abul Abbas al Mursi, ak Cheikh Abu Madian, ak ñu bari ñu dul ñoom. Ni mu nekk ci téereb Lawaqixul Anwaar al Qudsiya, wax na ci ne bu fekkee baril nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man ngaa dem ba àgg ci maqaamam jàkkaarloog moom. Nee na loolu mooy yoonu Cheikh Nuruddin Ashuni ak Cheikh Ahmad Az-Zawawi ak al Manzalani ak mbooloo ci sëriñi jamono ji. Dañun ñoom kenn ci ñoom dañu di julli ci yonent bi di ko baril ba dem ba laab ci bàkkaar, sell sell ba day dajeeg yonent bi ci yeewu waxtu wum ko soobee. Ñoom ñëpp àggoon nañu foofu. Sëñ Bachiru ne ma ne nag lii kon mën naa seere loolu. Am nañu kon seere yu wér ci ne kon nañu seet sunu sëriñ bii nga xam ne Sëriñ Tuuba mooy ki gën a bari ci nit ñi lum julli ci yonent bi, gën koo bari lum ko bàkk ak lum ko tagg ba faf jeex ci moom. Nee na ci lu dog kon tawfiq sunu borom dogalal na ko yonent bi jàpp ci loxoom. Nee na Sànnusi wax na ko ne képp ko saxal julli ci yonent bi, sunu borom dana ko booleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sëriñ bi wax na wax ju leer naññi moom sunu sëriñ radiyallahu anhu, ci da doon tontu booba ku ko laajoon kan mooy sëriñam la laajoon Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa tontu ne moom ci yonent bi lay jële directement, amul kenn ko dox digganteem ak yonent bi. Te loolu mi ngi ko amee ci bari lum ko liggéeyal ak taqoo gu mu taqoog julli ci moom sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëñ Basiiru ne ma ne nag kon la jëkk ci luñ koy liggéeyale moom yonent bi alayhi salaam mooy taxawal sunnaam. Loolu moom njaal bee nag mujj gannaaw farata yi daal ak xeeti jaamu Yàlla yi ci lu jëkk ak ci lu mujj, li ëpp li jiitu ci luñ koy liggéeyale mooy taxawal sunnaam ak tudd ay manaqibam, ay darajaam, ci di ko tagg, di ko bàkk, di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom sëriñ bi nag radiyallahu anhu musta génn wenn waxtu ci lefam moomu, te mooy diggante Yàllaa ko bi yonantam. Nee na ci wàllu tawxiid ak bàkk jëm ci Yàlla, julli ak tagg jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko waxe woon, ni mu leerale woon digganteem ak Yàlla ak yonent bi ne dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun lis samadi. Nee na Yàlla moo ma tegtal Muhammad, moo ma ko joxoñ sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wommat ma yóbbu ma ci boroomam mi nga xam ne moom la ñëpp jublu. Sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa daal di séddale jamonoom ñaari xaaj, genn wàll at mi mu ciy julli ci yonent bi, genn wàll ga ca des mu ko cay tagg. Nam ko waxe ni salaatu sitta bi matxi sitta tatihi batta maa tisaa'i. Mu ne roy googu mu wax, sëñ bi dafa wax ne juróom benn weer yi da ciy julli ci yonent bi, juróom benn weer yi mu ko ciy tagg, muy at mi nga xam ne ànd ak ko roy. Sëñ Basiir roy googu nag mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla te du ko bokkaale kenn, teg ko nag ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du topp leneen. Nee na sëñ bi day lool rek lañu mën a seere ci dundam, loolu la ñëpp gis ci moom. Kon nag moom radiyallahu anhu, moom sëñ Tuubaa mooy ki gën a yay ci ko jokk ci yonent bi, moo ci gën a yay, moo ci gën a cëru, moo ci gën a séddu itam. Lépp luñ ciy séddu ci lu ñuy feere ci moom, lépp lu ñuy jële ci yonent bi daal, sëñ Tuubaa kenn waru ko ca ëppale ndax ni mu mel ci moom. Sëñ Bachiru ne ñu ñëw nag indi aslëf ci tërbiyaam gu jëkk ga lu jiitu muy dem ci géej ga, ci jës ci île yooyu. Andi itam aslëf ci xew-xewi géej géeg île yooyu mu nekkoon. Andi aslëf itam ci tukkib ñaareel bi itam mooy gànnaar, ak la xew ya nga xam ne xew na seen digganteek moom, digganteem ak waa gànnaar maanaam. Andi itam ay këyit ci mbiram digganteem ak murid yi ak tarqiya ga mu leen doon tarqiya gannaaw ba mu dellusee ci réew mi. Yii yépp daal dana ci ñëw ba ni ko boroomam jagleele boppam nag, mu wuy ji boroomam radiyallahu anhu. Sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa jëkkoon naa dundal xam-xam yépp, rawatina xam-xamu tasawuf. Ku bari woon lu mu yitte wala téere yu wér yeeg daje gaay Yàlla yi, lu jiitu nag muy jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ci biir loolu itam, ci biir soxla woo googu ci la taalif yi lu bari ci téere ci tasawuf ak mabaadi tawxiid ak fiq yépp sëñ Tuubaa bind na ci, bind na ci tawxiid, fiq, tasawuf yépp taalif na ci. Mu ne waxoon naa la ne la nit ñi ci jamonoy waajuram lañu tàmbalee sottiku ci kawam. Neen loolu nag dañu di am gannaaw waajuram, gannaaw waajuram noonu la nit ñi wéyee ci loolu. Loolu it dolli ko nag, mu daldi dolli ko ak siiw nag, malgré daw gi muy daw nit ñi, daw gi muy daw nit ñi, di dugg ci àll yi ngir sori leen, loolu lépp teewul nit ñi di sottiku ci kaw, di sottiku ci kawam. Loolu teewul itam mu siiw lool ci réew mi itam. Te booba kat sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa matalagul sax 40 at. Nee na mu daldi sanc Mbàkke Bawal, Mbàkke Bawal tuxoo Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal. Mbàkke Kajoor googu nga xam ne fa la waajuram wuy jee boroomam, te muy dëkkuwaayam bu mujj moom Maam Mor Anta Sali. Mu ne ab diir la fa am rek nit ñi daldi ko fay miin, ñu baree bari tàmbali fa ñëw, dikk ga bari lool, ñu bari di ko fekk. Nee na te moom ginnaaw day daw nit ñi, mu daldi sanc wéetukaayam bu jëkk ba, fam jëkk sanc, kër ga mu jëkk sanc muy Daaru Salaam. Daaru Salaam mu ne ma nga ca wetu dëkk boobu mu la tudd di Mbàkke Bawal. Nit ñi tàmbali fa tàncaloo, di fa bari lool. Nee na mu jógewaat fa sanc Tuuba. Nee na Tuuba di àll, di ndànd fay fay goo xam ni amul ndox, amul gàncax ci jamono boobu. Nee na te kenn du fa dem lu dul bu day daj coono bu méttee métti, kenn du fa dëkk itam lu dul bu day dogoog nit ñi, day dogoog nit ñi, ndax kenn du fa dem. Nee na atum 1305 ci gàddaay gi, du sori 1888, ci la sëñ Tuubaa sañ ci Tuubaa, ñetti at gannaaw ba mu ñëwee Mbàkke Bawal ba sañ ci Daaru Salaam. Sëñ Bachir ne Tuubaa nag ak Daaru Salaam dëkk yu cher lañu woon ci sëñ Tuubaa, daf leen a bëggoon lool. Nee na dadaa wax ne sabab bi tax ñu gënal ko yudul ñoom, moom Tuubaa ak Daaru Salaam, mooy sellug yéeneem ci sanc gi mu leen sanc, bi mu leen di sanc yéeneem dafa sell, sancu leen lu dul maanaa jaamu Yàlla. Nee na delluwul ci ñoom, demut Tuubaa ak Daaru Salaam dabu ngir dabi cosaan, loolu yóbbuwu ko fa. Nee na wuti barab bu mu bayee wala bu mu sàmme yóbbuwu ko fa. Nee na li tax li ko yóbbu ci mu sanc leen daal mooy jaamu Yàlla moom dong, ci ndigal loo xam ne nag dafa jóge ci Yàlla sunu borom akuk tànnam. Te loolu mooy mbiram moom sëñ Tuubaa, ci mboolem mbiram yépp noonu la ca daa doxe.
Day wàcc ak tànnaku settantalam, bàyyi tànnuk Yàlla ak settantaluk Yàlla, fu ko Yàlla jëmee rek mu jëm fa. Nee na waaye noonu nit ñi mel ci moom nag, noonu rek ay mën a am, ndax sunu boroom bu bëggee ab jaamam da koy bindal ak cofeel ci asamaan, bindal ko ak nangu ci kaw suuf, nit ñépp sopp ko nangul ko, nga xam ne pexe du ci am, du mën a ñàkk nit ñi di jëkkante ñëw ci moom. Mu ne bu wutoon ab raas teg ko yéeg jëm ci kaw asamaan it, nit ñi danañ yéeg fekki ko fa. Bu ko dugaloon ci biir suuf wàcc ci itam, nit ñi danañ wàcc fekk ko ci biir suuf. Kon pexe amul ndax dogalub sunu borom la. Nee na ba mu xamee lool nag, xam ne mbirum Yàlla la, mënu koo njuy, pexe amu ci, mu daldi muñ rek, mu daldi muñ, daldi tàmbali nag di leen gindi jëme leen ci seenug defaru, ba ñu bette ko nag mbir mu kawe, mooy mbirum tërbiya. Sëñ Tuubaa nekk ash-shaykhul murabbi. Moo daldi taxaw nag akuk diisam, diis gi mu diis ngir soxla yi bari yeeg ñàkk jot gi mu ñàkk jot, ànd ak loolu lépp nag mu daldi ànd ak nit ñi nag, ànd ak nit ñi sooboog ñoom yoonu tërbiya, sooboog ñoom teg ko ci kaw kenoy xam-xam bu wér wér ak diine ju jub, xam-xam bu wér ak diine ju jub ci la Sëñ Tuubaa ànd ak jaam ñi. Kon la mu nekkoon ànd ca ak nit ñi nekk ca murit yi lu wér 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 la. Nee na ak njort lu dëggu nag, njort li nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne na ngeen moytu njortul jullit, ndax jullit day xoole ci leeruk Yàlla. Sëñ Bachiru ne ñi daa ñëw ci Sëñ Tuubaa nag di sàkku si ñaari xaaj lañu. Am na xaaj boo xam ne dañu war ñëw rek di siyaare see ka barkeelu ci moom, ak di sàkku jub, mu jox leen ay ndénkaane, maanaam ay laabire ki ndénkaane, di leen sa ay awraat ak i azkar, ak di ñoom itam ñu jébbalu ci moom, di jël ci moom ko leer Yàlla mooy jébbalu. Nee na ñooñu da leen di gindi jëme leen ci loo xam ne seen texek àdduna ak àllaaxira dina ca nekk. Dañuy siyaara si, di barkeelu si, di sàkku si, mu dénk leen, laabire leen, sa leen ay awraat ak i azkar. Bu ko defee jaayanteeg moom, maanaam jaayanteeg moom ngir Yàlla. Ñooñu mu gindi leen jëme leen ci loo xam ne seen texek àdduna ak àllaaxira dana ca nekk, dëddu leen, dëdduloo leen àdduna itam, ñu wan gannaaw àdduna, di leen toftaleel ay awraat nag yoo xam ne da koy jële ci alquran ak sunna ak ya bànqaasoo ci alquran ak sunna. Kon Sëñ Tuubaa daal, Sëñ Bachiru nee na ba mu xamee ne nit ñi dogalub Yàlla la, ci la leen gàttandu nag, taxaw nag fas yéene tërbiya leen nag, jëme leen ci seen boroom, jëme leen ci seenu defaru àdduna ak àllaaxira. Kon xaaj bii ñu tënk ko fi, jox leen daje ci bi ci topp insha allahu taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bismillahi arrahmani arrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 20 ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kàttan téereb Minanul Baaqil Qadim yi siirati Cheikh al Xadim, Cheikh Mouhamadul Bachir bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi woon ci ni sëriñ bi daa tërbiya, wane woon ne ña daa ñëw di sàkku si ci moom aw yiw ñaari xaaj lañu. Ña daa ñëw ci Sëriñ Tuubaa, benn xaaj bi mooy bu jëkk bi nga xam ne ci la nekk, dañu ñëw di siyaara see ka dellu ngir barkeelu si ak sàkku mu jubal leen ci ay laabiireem ak ay dénkaaneem, ak di leen sax ay werd ak i zikar, ñuy jël kóllëre rek Yàlla ci moom, maanaam di jaayanteek moom. Sëñ Bachiru na ñooñu moom da leen daa jaarale ci yoon woo xam ne seen texeeg àdduna ak àllaaxira ca lay nekk, di leen dëdduloo àdduna, di leen toftaleel, di leen tegaleel ay werd, ay dog, maana ay dog yoo xam ne ci alquran la koy génneeg sunna, wala ya jóge ca ñoom, ya bànqaasoo ca alquran ak sunna. Sëriñ Bachiru ne min istixraajihi aw istixraaji baadi al akaabiri mimman qabla. Dog yooyu mu leen daa jox di ko jëlee ci alquran ak sunna, am na ci yoo xam ne moo ko ballu lool boppam ca ñoom, moo ko génneel boppam ci alquran ak sunna ak ya bànqaasoo ca ñoom, yoo xam ne ca moom la jóge ak yoo xam ne ma nga jóge ca niti Yàlla ya ko jiitu woon.
Yépp la Sëñ Tuubaa daa jox taalibe yi. Wala mu di leen sax ay werd ci werdi sëriñi tariqa yi nga xam ne am na seen ijaaza, sañ naa joxe seen werd, ndax am na ijaaza jële ko ci seen sëriñ yi tërbiya ya. Sëñ Tuubaa bu ko defee nag di jubal ñooñu, di leen yee. Bu ko defee nag buñ fa amee ab diir mu yewwi leen, ñoom taalibe yooyu yewwi leen ba ñu mën a delsi rek, delsiwaat ngir dolli ko ak siyaara si. Bu ko defee ñu daal di dellu. Mu ne ñii nag xaaj bu njëkk bi mu la wax nag la ëpp ci seenu tërbiya ñoom tërbiya bil xaal lay doon, ay wax lañu leen di tërbiya. Sëriñ Bachiru ne dañoo wax ne tërbiya ñaari xaaj la: tarbiyatun bil qaal wa tarbiyatun bil xaal. Fii nu toll nag ñépp a ci war a bàyyi xel, murit yi, waaye rawatina kilifa yi nga xam ne dañ leen di jox ay donga wala ay donga di ñëw ci ñoom ak a dem, ñu war di leen jaarale ci yoon woo xam ne mooy seen yoonu amub cër ci seen borom, di seen yoonu defaru. Maanaam yoon wi Sëñ Tuubaa jaaroon luñ war di bàyyi xel la, ndax mooy yoonu tërbiya. Mu ne tërbiya ñaari xaaj la kon: tërbiya boo xam ne ay wax lay doon, da ngay wax ak nit ki, di ko jëflanteeg moom la ngay jëflanteeg moom, di ko jox la nga ko war a jox ci ay dog, mu di ko wert, di ko dikkar, di ko jubal, di ko digal, di ko tere. Mu ne waaye am na tarbiya yoo xam ne am na tarbiya boo xam ne tarbiya bil xaal lay doon, moom xaal nga wuy tarbiya. Mu ne bu jëkk bi muy nga xam ne tarbiya ci wax la, mu ne ak jubal lay doon ak sellal. Da ngay gindi nit ki, sellal bakkanam, defar jëmmam, loo xam lépp ciy wax nga koy defee. Baneen bi nag ak tëbb lay doon akuk jege, ak tëbb lay doon, nga xam ne moom mbirum tërbiya ak biir la. Mu ne ko borom ni ki ko borom Taraif saxale radiyallahu anhu. Mu ne ñu ëpp ci nit ñi nag, li gën a not ci ñoom, lenn ci nit ñi, mooy jikko ju jëkk jee, tarbiya bil xaal lañu leen di tarbiya. Bu ko defee ñoom Sëñ Tuubaa day yam ak ñoom ci seen man-man bii rek, ànd ak nag maanaam dana leen di jariñ ci lenn ci tëbb yi nga xam day jóge ci baawu yitteem ju kawe moom Sëñ Tuubaa, ak barkeb jataayoo ga ñu jataayoo ak moom. Sëñ Tuubaa boo ñëwee toog ak moom rek, toog ga ngay toog ak moom dalay dolli ci sa digganteeg sa borom. Mu ne humul qawmu la yashqa jalisuhumu, na ko Sëñ Tuubaa waxee ci xoqal bu kaawu, gaa yi Yàlla yi, gaa yi lañu yoo xam ne ku toog ak ñoom du texe di mukk. Mu ne loolu nag da koy noonu muy def, nga xam ne kenn ku ne dalay jaarale fa sa man-man yem. Da ciy jëfe xadis ba yonente bi wax ne xaatibu nnaasa ala qadri uqulihim, mooy wax ak nit ñi na nga wax ak ñoom fa seeni xel toll. Ak xadis bi ne anzilu nnaasa manazilahum, nit ñi wàcce leen seen wàccuwaay. Mu ne danañ ko firee ne dañ firee manazilahum mooy lépp loo xam ne dana leen rafetal ñoom nit ñi. Bu ko defee ñooñu Sëñ Tuubaa leen di woo ci yoonu Yàlla, waaye ci xikma la koy defee ak waar gu rafet. Lañ mën a dégg rek lay wax ak ñoom, di leen wan seen ayibi bakkan nag, ngir ñu sellal seeni bakkan, tàggoog sikki bakkan yooyu. Waaye di leen wan itam mbewte yi nga xam ne topp sa bànneex moo koy yóbbee nit ki, ak mbewte yi nga xam ne saytaane moo koy yóbbee nit ki. Di leen wan woruk àdduna ak fa ñuy jaare ba mën a dugg ci nit ki. Loolu lépp Sëñ Tuubaa da koy wan ñooñu ba ñu mën a xeex ak ñoom ba génn leen, ba mën a defaru. Di leen soññ ci ragal Yàlla ak jikko yu rafet. Mu ne loolu nag ab xont la boo xam ne ku xam bakkan moo ko mën a xont nit. Sëñ Tuubaa dafa xam nit ñi. Mu ne bu ko defee day mujj nag ñuy dolliku ci yamoo akuk wir ne ci loolu nag ba Yàlla di dogal ci ñoom cër bañ war a séddu ci seen borom ci mat ak xam Yàlla ñu séddu ko. Noonu la Sëñ Tuubaa di jaar ak ñoom ba keroog sunu borom di dogal ci ñoom lañ war a séddu ci cërub Yàlla ñu jot ca. Xaaj bu njëkk baa ngi noonu. Mu ne xaaju bi ci des moom nga xam ne ñamoon na ñaari xaaj la ci xaal la leen Sëñ Tuubaa di tërbiya, mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw ci moom Jébbal ko seen bopp. Ñoom dañoo doyloo sëriñ bi, ñëw jébbal ko seenum nos, daldi génn ci seeni nammeel, nga xam ne amuñu lu ñuy xalaatal seen bopp mbaa lu ñuy bëggal seen bopp. Ñoom la gën a not ci ñoom mooy jikko ju mujj ji mu waxoon, nga xam ne ñoom seenu tërbee ci xaal lay doon, ay junju rek, ay junju rek la leen Sëñ Tuubaa di junju ak di leen yëkkatee ci xaal, di leen tarqiya ci yërmande ak yitte. Seenu tegtal ci Yàlla rek mooy mbirum Yàlla mi feeñ ci Sëñ Tuubaa, ñu topp ko. Nga xam ne mbirum Yàlla day feeñ ci mboolem yëngatuy sëriñ beeki dalam, ci lu dul dara di ca bokk. Nga xam ne ci lu dul leeral lu leen leeral goo xam ne day am day tege ci yilla, du leen wax itam lu mu leen di saafara. Maanaam lan benn tegtal boo mën a gis ci ay wax wala fu mu leen di jaarale, doo ko mën a xamee ci nii mu leen di tërbiya. Seen tërbiya lépp ci xaal lay doon. Moom Sëñ Tuubaa mooy mu ne day mel na rek bunaat bi nga xam ne wax nañ ne moom day yar ay doomam ci fóon leen, bu leen dee fóon rek ci loolu la ñuy màggee. Am na taalibe yoo xam ne noonu la leen Sëñ Tuubaa di tërbiya, ni ko borom Taraif nettalee. Sëñ Basiru ne ñii moom day sóoboog ñoom yoonu tërbiya gu jub ci feral seen bakkan ci bànneexi àdduna, seen bakkan fer ci bànneexi àdduna, nga xam ne dañuy duutuñ topp seeni bànneex. Lépp luy daraja, lépp luy alal, Sëñ Tuubaa da leen koy dëdduloo, dañ ko fale. Seen mbir daal mooy dañuy këpp rek ci jëf ju baax, jëf ju baax daal ci lañuy boof di ca nekk suba ak ngoon, ak di sellal seen yéene ci lu mu mën a doon. Lépp lu ñuy dugg rek yéene ja day sell ba yàllay kese lay doon. Murid yi noonu la leen Sëñ Tuubaa doon tërbiya, ak di nattal nag jubluy sariya ak xikmaam ci mbir mu mën a doon. Mbir mu mën a doon rek Sëñ Tuubaa da cay nattal la ca sariya bëgg mu jaarale leen ca. Nee na Sëñ Tuubaa nag moom moo gën a xam aw nitam, moo gën a xam aw nitam, moo gën a xam jamonoom, xam na fa mu leen di jaarale. Mu ne te réerewul itam néewuk xóot gu ñu xóot ci xam-xami diine. Xam na ne aw nitam ñi ci ëpp diine, xam-xamu diine xóotuñ ca lool ci mbooloo mi, ngir réer gi nga xam ne dafa daj kàpp daanaka réew mi, ñu dul ñu néew ñoo ca génn, ak folug jikko yi ñu ŋàññ yi, jikko yi nga xam ne rafetut, ñu ëpp ci nit ñi moom lañu jikkoo, seeni jikko baaxut, ñu néew ñoo ca mucc ba tey. Loolu lépp Sëñ Tuubaa xam ko. Mu ne moo tax fa muy jëkk a jaar ak ñoom ñooñu muy tërbiya, gannaaw saxook wartee fi diine yi nga xam ne moom ak yi ñu sopp diine da koo tëral, gannaaw loolu julleeg ya cay aju yépp. Mu ne fa muy jëkk a jaar ak ñoom mooy jonjoo ci jëfi yaram, ngir mu tekki tàyyeel gi nga xam ne dañ koo miin ci ñu ëpp ñi ci dëkk, ñi dëkk ci goxam bi. Kon liggéeyloo ga mu leen daal liggéeyloo, ñuy liggéey di gori bant, di jat, di takki néeg. Mu ne loolu la fa muy jëkk a jaar ak ñoom gannaaw jaamu Yàlla geeg warteefi diine yi mooy foofu, ngir tàyyeel gi nga xam ne Sénégalais yi dañ ko bindoo. Mu ne tàyyeel googu dañ ci ñoom. Nee na te tàyyeel nag moom mooy cosaanul yàq ci diine ak àdduna. Nit moom bu tàyyeelee diineem du jag, àddunaam du jag. Sëñ Basiru ne ngir itam ak itam rëy gi nga xam ne dafa sax ci ñoom, rëy gis sa bopp, ak jéggi dayoo gi nga xam ne dafa sax ci ñoom, ak naw jëf gi, loolu lépp mën a seey. Loo xam dafa nekk ci doomu aadama, taqoog moom di tabiaam, fatt ba nga xam daanaka kenn mënu koo dindi ci nit. Yooyu yépp Sëñ Tuubaa da koy jéem a ruyal, dindi ci ñoom rëy, dindi ci ñoom jéggi dayoo, dindi ci ñoom naw sa jëf. Yooyu yépp melaw nit ñi la. Sëñ Tuubaa ci tarbiyaam da koy dindi ci nit ki ba mu set wecc. Mu ne ba ñu tàmm nag jëf ñoom ñëpp ci dem ak dikk, ci lu dul ñuy ràññee kenn ak kenn, nga xam ne daf leen di jege, daf leen di jegeel ñu mën a xam rawante diggante nit ñi ci lan la nekk. Sëñ Tuubaa xamal leen ne nit ñi seeni rawanteeg seeni ràññiku du nekkul ci lenn lu dul ngëneel. Ngëneel nit ki xiima bi mu am ci jëmmam.
Jikkoy boppam ak melo boppam, ngëneel foofu dong la nekk. Amul leneen luñ mën a ràññee nit ñi lu dul loolu, nit ki nit lu dul loolu. Mu ne ak yi nga xam ne day rafetal jëf, jëf ju rafet. Nit ki jëf ju baax ak jikkoy boppam moo ko mën a yóbbu ca kaw, moo ko mën a yóbbu ca kanam itam. Loolu it mu xamal leen ko, xamal leen ne rawante ci ngëneel dong la nekk. Xamal leen ne ci wàllu ngëneel nit ak gën, maanaam diw moo gën kii, nekkul ci lenn lu dul ci kem li dajaloo ci nit ki rek ci mat ak ngëneel. Doomu aadama bi li ne ci moom ci mat ak jikko yu baax, melo yu Yàlla gërëm, lor rek ci lay rawee ku mu raw, waaye ràññee geeg gënante gi nekkul ci leneen. Loolu lépp Sëñ Tuubaa di ko xamal taalibe yi ci tërbiyaam. Kon xaaj bi ñu tënk ko fi, jox leen daje ci bi ciy topp incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.